Bismillahi rahmaani barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe, mbokki murid yëpp, fépp ñu nekk ci àdduna, rawat na dëkk bu tedd bi Touba, rasahallahu taala min kulli makruhin wa xawfin. Waaye fii ci bërëb bu tedd bi jumaay Touba, ànd ko waa Muxaddamatul Xidma. Kii ngi jàkkaarloon nag mooy sunu sëriñ, sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, kenn ci ñun ci waa daayira Majmahun Nurayni Pikine Icotaf. Sunu borom dafa ñu tawfeex mu nekk ak ñun di ñu gindi, di ñu xamal lu bari ci wàllu diine. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax. Waaye sunu borom dogal tamit mu bokk ci kilifa yi daayira Muxaddamatul Xidma yi, waaye nag bokk ci waa jamaatan tuxiim asalawaati xam taqban yaa kii, muy tawfeex goo xamante ni sëñ Taa daf koo ñaanoon mu tàbbi ci seen jëmm yi. Yàlla na yàgg lool. Ñuy siyaare bu baax imam bi sëriñ Afe Bousso ak mboolem ñu ànd ci liggéey bi, waaye di siyaare sëñ Abdul Ahad. Sëñ Abdou Lahad, yow mi nga xamante ni daanaka suñu borom dafa dogal nga nekk ci liggéey bu tedd bi, lii nga xam mooy weeru tedd yi ñu nekk, gan yi di waaj a ñëw ak dëkk beeg yu mel noonu, yan kaddu ngay def ci kaddu woote ak kaddu laabirante ci turu jamaatan tuxiim asalawaati xams? Ñu déglu ko mbokki àdduna yëpp, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rek, rawatina ñu nekk ci groupe bu Jamaatan Tuqiim, muy groupe bu am solo boo xam ne xalaat bu am solo la tamit, ndax soññee ci di góorgóorlu ci saxal julli juróom, rawatina ci jumaa yi. Loolu Sëñ Tuubaa da koo digle lool, wax ne bépp taalibe boo xam ne aju nga ci man, na nga fonk julli te di ko defee ci jumaa yi, rawatina nag jumaam ji, ndax boo jullee yow kenn ci sa kër, ki jullee ci jumaa wala ci jàkka ëppale na la 20 daraja ak juróom-ñaar. Waaw, bu dee jumaay Tuubaa nag dañuy kon damay jàpp ne moom fépp fu julli amee dara 20 daraja ak juróom-ñaar, fii julli dana fi am lu ko triplé. Ndax Cheikh Abdoul Khadir dafa waxoon ne def lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Sëñ Tuubaa it wax na ñaan ci Matlabul Fawzayni: wal tusbitan fii jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahban yaa akim. Kon loolu rek ñaan gu wér a ngi noonu, ndax loolu ñaan googu li ko gën a firndeel rek, maanaam suñu borom da ko wane, muy bi Covid 19 ñëwee fii ci Sénégal, amul benn jumaa wala benn jàkk bu tëju ba mu des jumaay Tuubaa. Nga xam ne mooy jumaa joo xam ne bañ ko fondation bañ tàmbalee am lu ker ba ni may wax ak yow, musuñ fee ñàkk julli julli juróom, wala ñu ñàkk julli ajjuma, wala ñu ñàkk fee taxawal ay taraweex, wala ak nu muy demee. Yàlla dogal na gëstu bi nga xam ne ñun def nañ ko ci bépp imam bu fi mas a jaar, lim yim fi jullee yépp am nañ nga xam ne amul lenn lu leen di tee jooxe waxtu suñu borom bi. Kon nag loolu tawfeex la ak taysiir. Kon ñu bokk waajal bis bu tedd bi nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy bisam. Kon képp koo xam ne yaa ngi jóge ak foo mën a jóge, nga xam ne soo ñëwee teg sa saak da nga bëgg a ñëw Tuubaa ci jumaa ji, na nga bàyyi xel li nga fiy ñëwee, muy worma ji. Bu dee góor na sol col ko bu jot ci melokaanu kaw laay wax, bu dee jigéen na sol col ko jigéen te jot. Waaye tamit nag na nga ànd ak teggin ci say xol, muy na nga fexe ba na nga fi indi aw yiw bu baax te bañ fee indi luy karajal, ndax ndab boo ko raxasee ba mu set nga bëgg cee def aw yiw, da ngay fexe ba bu mu karaj. Kon na nga fi indi ay teggin, na nga fi indi ak mbaax, na nga fi indi aw yiw, te moytoo jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, ndax li nga fiy wut nga mën koo am. Waaw, wa man fahan li kulli haadin muslim, wa man fahan an kulli haadin mujrim, wa jannatan li zalikin muridi, wa junnatan han haatikin marid. Te boo ñëwee nga siyaare sëñ bi, te fexee xam ni ñuy siyaaree sëñ bi, te bul wadd di laal ay bunt wala ngay yuuxu ca kaw, di def loo xam ne da ngay tànqal fi, ndax fii barab sëriñ bi nekk na fi, waaye jumaa ngi fi, te dañ ko war a wormaal ndax dafa ñoroon sëriñ bi lool. Soo ñëwee ba agsi ci barab bi, na nga nuyoo, def ay xulwa, ñaan. Sëñ bi am na ñaan gum wax ne nañ ma ci ñaanal, nga fexe koo xam. Muy allahumma bi haqqi wajhikal karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa habli. Nga wax ne, mën naa ko wax ci wolof. Sëñ bi dafa wax ne boo jullee ci yonent, sant Yàlla, julli ci yonent ba pare, na nga wax ne yow Yàlla, Yàlla na nga may Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom nga ko tànnal ak la nga ko bëggaloon, te lu dul ak jay, lu dul ak yëj ji, te nga jéggal ma, jéggal sama ñaari waajur, te may ma li may ñaan. Xam nga loolu kon sëñ bi loolu la wax ne nañ koy ñaanale noonu. Loolu kon nañ fexe ba sàmmoonteeg moom te ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, luñ fiy wut lépp ñu am ko. Sëñ Babacar, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ni nga ko waxee, dañ la xamee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ci lu baax lañ la xam, ci luy doxal diine ak luy yaatal yoon wi ci fànn gu nekk rek, ci loolu lañ la xam. Kon Yàlla Yàlla yow dëgëral la te yokk say jumtuwaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaye sëñ bi tamit jëleen ñi delloo njukkal di leen sant, ndax kat ku bëgg lu baax te ciy dox, Maanaam xam rek moo ko jig. Kon nag dañuy wax ne ñi nga xam dañoo bëgg lu baax, ni ko Alxuraan waxee, dee leen laaj yéen ñi nga xam ne xamu leen, ndax kat laaj day gindi wala bokk day jariñ ki nga xamante ni moo xamul. Waaye tamit yéen ñiy fàttali, da leen fàttali, ndax fàttali kat day jëriñ ku gëm. Kon bu sa baale bu leen xeeb seen liggéey bi de, fu ngeen yaakaar ni yegg far yegg na fa, ndax suñu jëmm yi ba ngeen fexee ba defar ñu ba ñu mën a jub, am na ñoo xam ñun dong la ñuy déglu, te ñooñ mën nañ leen gindi ci seen gindi gi ngeen ñuy gindi. Kon nag Yàlla suma barkeel, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, fii ci jumaa ji tedd yi, barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi, jërëjëf bu sa baale.